Ni war nañ koy mën di gën a jëmmal ci réew mi, waaye dolli ci lii ñu teewlu ko ñëwaat.
Dégg son bi rek mu xam ne moom déglu ma ko bu baax.
Te France ñoo xool ba gis ne ñun gouvernement la ñu yor, ñu tudd ñu république lébu, te booba France amul république. Sëriñ Ndakaaru moo toog noonu ci sa wet, ci sa loxo ya càmmoñ. Dignitaires yëpp ñu ngi fii. Man mii ci dignitaires yi laa bokk, maay imam, maay xaadi, te gouvernement bi juróom-ñaari nit lañu. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel. Ñi nekk ci jàkk ji tam, collectivité lébu, collectivité lébu nag président seet siwu leen ba tey. Seeti nga ñëpp, mais ñun collectivité lébu seet seet yaa ngi julli si nag suñu juma te nag war nga ñu seet si, parce que ñun ñooy bunt bi. Wa atul buyuta min abwaabiha, kuy dugg ci kër da ngay jaare ca bunt ba, ñun ñooy bunt bi. Sëriñ sëpp seeti nañ leen, mais ñun kenn gisaguñu la, te nag war nga ñu seet si ñun collectivité lébu, parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul. Te France ñoo xool ba gis ne ñun gouvernement la ñu yor, ñu tudd ñu république lébu, te booba France amul république. Sëriñ Ndakaaru moo toog noonu ci sa wet, ci sa loxo ya càmmoñ. Dignitaires yëpp ñu ngi fii. Man mii ci dignitaires yi laa bokk, maay imam, maay xaadi, te gouvernement bi juróom-ñaari nit lañu. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel. Ñi nekk ci jàkk ji tam, collectivité lébu, collectivité lébu nag président seet siwu leen ba tey. Seeti nga ñëpp, mais ñun collectivité lébu seet seeguloo ñu. Yaa ngi julli si nag suñu juma, mais seet seeguloo ñu, te nag war nga ñu seet si, parce que ñun ñooy bunt bi. Wa atul buyuta min abwaabiha, kuy dugg ci kër da ngay jaare ca bunt ba, ñun ñooy bunt bi. Sëriñ sëpp seeti nañ leen, mais ñun kenn gisaguñu la, te nag war nga ñu seet si ñun collectivité lébu, parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul. Te France ñoo xool ba gis ne ñun gouvernement la ñu yor, ñu tudd ñu république lébu, te booba France amul république. Sëriñ Ndakaaru moo toog noonu ci sa wet, ci sa loxo ya càmmoñ. Dignitaires yëpp ñu ngi fii. Man mii ci dignitaires yi laa bokk, maay imam, maay xaadi, te gouvernement bi juróom-ñaari nit lañu. Kon loolu nag.
Bon, Pape Ousmane, alors ñu ngi doon teewlu léegi imam bu grande mosquée ci kaddu yi nga xam ni moom lañ doon wax sànq ci tabaski bi gannaaw julli. Mu yëkkati ko jëm ci collectivité lébu bi mu jàpp ne war na président de la république ñëw seet si leen.
Waaw, comme ni mu seetee kilifa diine yi ci bi muy soog a falu, noonu la ko rappelé. Am ñu bëri nag ñu jàpp ne xëy na du woon wala na mu ko waxee. Am ñu jàpp ne également contexte bi daal prêté wul ak anam gi mu ko waxee yu mel noonu. Xëy na du ñàkk gaa ñi mën nañ cee ñëw joxe ci seen gis-gis.
Kilifa.
Bon, j'ai écouté. Maa ngi koy soog a déglu dama sax sérieusement, parce que c'est pas parce que.
Du fii la ko waroon waxee.
Non, ba pare leeram, c'est pas parce que Diomaye mët nga ko papa, le président de la République Diomaye mët nga ko papa rek, tu dois lui parler comme tu veux. C'est une institution. Sa sët la naam, wala sa doom la naam, mais c'est le Sénégal moo toog foofu. Te Sénégal boobu Sénégal la boo xamante ni ñu la mag a ngi ci ay borom daraja ak ñu doon woowee kàngam yi. Buñ dekki waatoon tey, Diomaye mooy le président, Diomaye mooy nekk seen président de la République. Kon y a une manière, surtout que nga toog ak moom, am na nooy waxee ak moom. Président, ah ñun day sa baay yu baax yi wala sa maam yu baax yi ñu ngi sàkku ci yow nga seet si ñu, mais mel ni ku koy menacer, ku koy jox ay ordre, seet si wulooñu te dañu war a seet si ndax ñun ñooy bunt bi. Je ne cautionne pas, sérieusement. Nanguwuma tey, nanguwuma ëllëg. Suñu baay bi na ma jéggal, mais on ne parle pas comme ça, même avec son propre fils bi nga jur, à plus forte raison un président de la République qui incarne une institution. C'est pas comme ça on parle à une personne lambda, sérieusement.
Mais doon na sax jàngalaale ñu ñun, parce que ñii imaam lañ leen di woowee lil mursalin. Bu ñu taxawee di prêcher, c'est pour éduquer, c'est pour nous rappeler les bonnes manières, c'est pour nous apprendre les bonnes manières. Ah, yow day président de la République, suñu doom ji, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yéen bi woyof ci yow. Waaye ñun de suñu bàyyi, ah, ñu ngi sàkku ci yow nga seet si ñu rek, ñu jaar ak yow fañ daan jaar ak sa mag ñi la fi jiitu wala sa baay yi la fi jiitu, ñaanal la, ndax ndénkaane dafa kii. Mais attends, ñun lan moo tax léegi Sénégal? Oui, je suis désolé, bàyyi na.
Aliou.
Bah, je suis désolé, bah, je suis en partie d'accord avec les kilifa wax. Bon,
Wala waroon naa bàyyi ba julli gi jeex. Bu ñëwee ba mu koy nuyoo, mu ne ko ah waaw, seet suñu kilifa gi ndax gisagun la.
Foofu laa Te bu ko buggee wax ak moom sax dina.
Mag buur la.
Bu buggee wax ak moom Aram, dina wax ak moom, am warul am problème. Mais foofu noonu y a une institution qui moo toog foofu, c'est pas la personne de Diomaye. Dañu nekk ne ko moom mooy le père de la nation. Waaw, parce que ñun suñu république noonu lay incarné woo. Donc est-ce que c'était nécessaire mu taxaw di ko waxee noonu? Donte wax bi sax mënoon na ko wax en tant que baay rek, surtout que c'est un garçon qui est quand même très poli, ce président.
Gis nañ ni mu comporté ak moom ci korité gi.
Dama si xaw a kii tuuti. Waaw, voilà.
Parce que ci période korité gi mu ngi koy jàppaloo.
Dëgg yooyu mu def noonu, man bu doon sama sago mënoon na ci bañ a loolu yëpp, mënoon na ko ci nuyoo bi, bu ko téyee 5 minutes président bi dina ko déglu. Bu ñu paree julli noonu ba di waaj a génn, bu ko téyee ne ko kaay, bu ñëwee dina ko wax ak moom, te loolu kenn du ko dégg. Te boobaa xam naa ne le président dina ko def. Xëy na problème mu agenda kese la wala affaire de programme. Te sax li mu wax war naa mën a nekk effectivement histoire u lébu expliqué na ko, mais loolu du woon ci biir Aram, ci biir jàkk juma, après une prière de la Tabaski wala avant, je sais plus moi, avant la ko wax wala après.
Non, julli ba pare.
Il a dit après, ah donc bon, mënoon na ko kii rek, mënoon na ko bàyyi ba mu Ci waaw, jarul woon ci xutba bi, non, jaru ko.
Ci xutba bi.
Bu ñu paree mu téye ko ci ñaari baat rek, ñetti baat, te bu ko waxee dana ko def. Yaa ngi dégg, mais taxaw noonu devant le peuple di ko kii noonu, bon, peut-être que ni moom mag daal buur la.
Imaam dafa juum nga sañ ta wax.
Non, xam nga, non, nit day jóg à la base, mais mun nañ ko bañ a waxee noonu, mun nañ xalaat ne rek bu toogoon ak Diomaye waxu ko après xutba bi ba ay pare julli bi ba di génn, mu ci nopp rek ñaari baat la wala ñetti baat. Bu boobaa président bi dina xam te dina ko def sax, dina ko def.
Dëgg la.
Est-ce que sax président bi sóoraale wu ko woon avant? Loolu yëpp mi ngi ci, mais yooyu ci waxtaanu ñaari kilifa la quoi, parce que Diomaye tamit, même bu fekkee ni sëtam la, c'est quand même.
Bu tuutee ci kanamam kilifaam la. Ma ne bu tuutee ci kanamam.
Mais ci président de la République la quoi, te République la ñu wax, ah, qui s'appelle le Sénégal. Donc foofu il faut pas qu'il y ait une confusion, ndax bu demoon jàkkaarloog monseigneur Adrien xaw ma lan.
Benjamin Ndiaye.
Benjamin Ndiaye, monseigneur Benjamin Ndiaye, eh ben ce serait exactement la même chose. Mais dafa kii rek ndeysaan, xam naa ni peut-être loolu lu ko yelloo la, xëy na am na yu bari yu mu ko war a mën a wax ci ay conseils, te xëy na sax mën na jëriñ aussi le président Diomaye. Donc je crois que ni ça va être rattrapé, et puis nañ ko jël bañ ko jëkkati fu mu nekkul. Te waruñu si mer, parce que budul dara kay mooy imaamu grande mosquée bu Ndakaaru. Te dama daan dégg sax yonante bi ñu daan wax ne bu daan wax ak yenn, sallallahu alayhi wa sallam, bu daan wax ak ñe kiyam yi, saaba bi, des fois bu ñu tolloo ci yenn niveau waxtaan dañ ko naan lii sa xalaat la wala xalaat Yàlla la. Te je pense
Waxu Yàlla.
Sama turandoo moo ko doon wax, Seydina Omar.
Sa xalaat la wala waxu Yàlla.
Waaw, moo ko doon wax yonante bi. Waaw, dégg xam nga, donc forcément yooyu ndegam foofu la toll woon, waxtum laa fii ñun ñi nga xam ni ay kii rek lañu quoi. C'est dommage, mais je crois que ça va se régler. Dama si xaw a am tuuti kersa nag quoi.
Moom laa gis moo tax ma bëgg nga dimbali.
Waaw, dama am kersa parce qu'il s'agit quand même de l'imam de la grande mosquée.
Waaw, xam nga xam nga xam nga xam nga soxna Aram.
Naam.
Xaw ma ndax moom mat na imaam, waaye kàddu gi moom matul kàddu imaam, ndax teguwul ci xam-xam benn, parce que bu ne yaa ngi jullee sunu jumaa,